Asalaamaaleykum sama gars yi, bienvenue dans votre nouvelle vidéo. Di leen wax rek sama gars yi, ngeen di abonné te partager vidéo yi, ndax bépp vidéo bu mënti dugal ngeen man si jot. Voilà, te ngeen di commentaire comme. Donc tey lii laa leen wan astuce bi, comme mën nga nekk ci sa écran WhatsApp ngay seetaan sa vidéo YouTube ba encore nga nekk ba tey yaa ngi sa biir WhatsApp, même si sa Facebook, fu la neex, te li ngay seetaan du dagg. Fi mu toll nii, boo duggoon YouTube di seetaan vidéo, nga génn ba nga dem WhatsApp ay dagg. Léegi astuce moo nekk nii. Léegi xaaral, si fin vidéo bi dinaa leen wan naka lañuy def ba télécharger application bi. Voilà, léegi ñun bu ñu duggee si application bi, li lay andi. Léegi dañuy cliquer si lu rouge li, dañuy cliquer fu mu andi rek, ñu cliquer suuf encore. Léegi dañuy indil comme genre YouTube. Léegi nag fii nag, bu la neexee tamit, bu fekkee da ngay kii série bu la neex, yaay dem nga tàppe série bi nga xam ne moom nga bëgg a suivre. Kon par exemple léegi damay cliquer benn série, ñu xool ni ngeen gisee écran bi ndaw boobu. Donc écran bi yaa koy xool, yaa danga ko déplacer fu la neex, mën nga déplacer fu la neex. Gisoo, mën nga nekk ci sa biir écran, nekk ci sa application, te teew dangay gis vidéo bi muy kii muy wax. Astuce boobu laa ñëwoon pour wan leen ko sama gaay. Léegi dinaa leen wan tamit naka ngay def ba télécharger tamit application bi. Gis ngeen, fu la neex mën nga fa dugg di seetaan. Comme par exemple instant ñoo ngi suñ Play Store, fu la neex mën nga fa dugg te vidéo bi du dañ. Bu la neexee nga pause, bu la neexee nga yokk écran bi gën ko réyal, bu la neex nga sewal ko, bu la neex nga def ko par écran téléphone bi yëpp mu kii. Bu la neexee tamit nga tuutil ko comme nii. Wala bu la neexee mën nga ko def nii, comme écran téléphone bi yëpp day génn. Mais bu la neexee mën nga ko def bu yam pour boo bëggee continuer di manipuler si sa WhatsApp. Voilà, j'espère que astuce bi kii na, dina am ñoo xam ne di leen kii trop. Voilà, écran boobu ngay gis, yaa koy xool fu la neex mën nga ko fa yóbbu fu la neex. Voilà, comme ni nga gisee, maa ngi koy déplacer fu ma neex, comme ni nga ko gisee. Léegi boo ko bëggee kase kose, nga bëgg a dindi vidéo bi tamit, ci kaw yaa ngi gis croix rouge, boo cliquer rek vidéo bi day dañ. Boo cliquer ci croix rouge bi, vidéo bi day dañ. Léegi xaaral ma ñëw wan leen naka la ñuy def ba télécharger application bi. Léegi di nga ñëw ci sa Play Store. Boo demee sa Play Store, nga bind Float, FLOAT, nga espace def TUBE, nga def recherche. Application moo nekk noonu ci kaw. Première bi ngay njëkk a gis noonu rek mooy application. Wala application boobu ma encadré mooy application bi. Voilà, j'espère que mi ngi ni dina leer. Float Tube, boo ko bindee rek di nga gis application moo nekk ni. Pour mu leer, xaaral ma encadré leen kii bi. Voilà, day leer. Di leen wax sama gaay yi ngeen abonné tey partage vidéo yi. Merci beaucoup, à la prochaine fois.